Fas yéene ànd ak yéen suñu journal fait divers moo di Xalaas fii ci rajo Futurs Médias. Ma di ci ànd tey ji ak Passe Partout. Maa ngi lay nuyu bu baax, Passe.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp. Tey faaw ñu ziar leen. Di nuyu Aba, di ziare Ban, di nuyu Kaaru Fajar geek suñu maire waa ñu ngi koy waxee sa marché ba ci Pikine.
Pikine kay daa bari marché, ban la ci?
Am na syndicat.
Waaw.
Am na marché poisson.
Marché Zinc.
Maire yi xëy ci marché Sénégal yëpp di daan seen doole, ñu ngi leen di nuyu.
Léegi damay bëgg boo xatee kaaru fajar.
Waaw.
Nga wax jaay ka ñi nga xamante ne ji mooy maire yeeg yow, parce que kaaru fajar sàcc sax ci lañ bokk.
Waaw, non, man ñi def lu baax la moo tax ñu may wax.
Ah, de ko leeral.
Ñi xëy ci daan seen doole.
De ko leeral nag. Parce que Am na ma sànq ku ne ma Kader ne na ma da ngaa xaw a nuroog ñoom, donc kon del moytu.
ñoo tax may wax.
Nuyu ko bu baax a baax moom Kader loo nuyu également ki nga xam ne moo di Aliou Ba nekk ci technique bi. Comme ni nga ko waxee, Aba di ko nuyu fa mu nekk. Moom àjjuma moomal na ko boppam, waaye garaawul, nañ ko nangul. Ndax ngarale gi metti ci moom. Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, doore ko ak le nouveau fromage de l'écran, un fromage riche et onctueux pour les petits et les grands. Mon triangle de l'écran di fromage bu bees tàq boo xamante ne ji meewu nag bi gën a sell, gën a baax, moom la ñu ko defaree, def ci ay calcium, ay vitamine A ngir seen croissance doom. Muy àndandoo bi gën ci xale yi, àndandoo bi gën ci mag ñi, àndandoo bi gën ci màggat ñi. Fromage l'écran, ñam ko te doo ko ñamaat munta nekk, ndax son goût est unique, pas trop salé, avec une saveur de l'écran de l'écon inégalable. Loolu mooy fromage l'écran. Nouveau triangle de lait de fromage l'écran. Boutique boo dem boo fa laajtee di nga ko am, grande surface boo dem boo ko laajtee di nga ko am. Ñu koy conseiller nag ñi nga xam ne ñoo di parents yi pour ñu koy jox seen ay doom, ndax dafay jouer lu am solo ci croissance su xale. Kanka Institute di école bu bees bu ñëw ngir taxawu leen pour ay formation diplômante. Kanka Institute nekk fële ca Maris, non loin de cours Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Lu ngeen soxla ci wàllu formation, moo xam ay formation de courte durée, lu ci mel ne secrétaire médical, délégué médical, vendeur en pharmacie, yemu ci ay aide soignant, analyse biomédicale, assistant infirmier d'état, sage-femme d'état, infirmier d'état. Dem leen Kanka Institute. Loolu ci wàllu santé la. Am na it yeneen i filière yu ngeen fa mën a suivre, lu ci mel ne technicien en informatique, anglais général et spécifique et gestion des ressources humaines, transport logistique, commerce international, bachelor en informatique, management de la qualité, management du pétrole et du gaz, assistant de direction bilingue laa wax, marketing et communication digitale, lépp ca Kanka Institute. Seen numéro téléphone 33 832 16 66, 77 844 60 60. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas di Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Loolu la ñuy wax di ci dox saa su nekk. Li koy firndeel mooy boo ñëwee Dakar soxla Optique Vision Plus Sénégal, demal si Presse 2, showroom baa nga fa. Nga soxla Optique Vision Plus Sénégal ca Kees, Mbour ak li ko wër, demal Mbour Saly Carrefour. Bu fekkee da nga ko soxla ci banlieue bi, demal Kër Mbay Fall, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees tàq bu fa nekk. Bu la neexee également, bu dee yaa nga Touba, ubbil nañ leen fa boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees tàq en face kër Maam Muxtala Mbacké. Numéro téléphone bi 77 090 97 22, wala Optique Vision Plus Sénégal Dakar 33 821 54 57, Optique Vision Plus Sénégal Mbour 33 876 61 03, bu dee Kër Mbay Fall 77 136 11 63. Optique Vision Plus Sénégal ñëw kon ngir jàppale leen. Beneen partenaire bi ñu àndal ci Xalaas mu di waa Sénégal ki ñu àndal ñoom ñëpp di CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Nga xam ne réew mi ñëpp a leen naw, ñëpp a rafetlu seen liggéey, ndax dañu ko teg ci yoon. Lépp loo soxla ci matériel sanitaire, lépp loo soxla ci tuyauterie, lépp loo soxla ci plomberie, demal CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Mais également spécialiste la ñu ci wàllu pompage. Loo ci soxla rek, accessoire bu mu mënti doon, yi garantie, yi wóor, yi nga xamante ne ji moo gën a moderne, da ngay dem CCPS. Marque yi gën a mag ci àdduna nag ci wàll yu ñoo leen di représenté fii ci Sénégal. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf, fa la showroom bu CCPS nekk, mais également rue Tolbiac angle Faidherbe, comptoir commercial de plomberie du Sénégal am nañu fa boutique. Seen numéro téléphone 77 la 517 98 29, 77 401 55 69. Man ak Passe Partout ci Xalaas ñëw fas ko yéene tàmbali. Passe du ci man nag de, ñoom Aliou Ba ñoo bàyyi ba heure bi ñuy soog a dugal bagage yi nekk publicité ak yooyu.
Ndiaye, nuyul ma sa waaja, suñu ami en commun bi.
Kon li ci?
Amdi.
Amdi.
Amdi Cuuraay.
Ak kooku suma rakk la.
Amdi Cuuraay.
Suma xarit Amdi, suma rakk.
Moom la ñuy wax Amdi ti leen. Waaye léegi ma nga Ndar.
Ndeysaan.
Ma nga ca soor dàgg. Amdi nit ku baax.
Xale bon, xale bu am jom. Xale bu jub, xale bu nangoo liggéey. Yàlla na ko Yàlla sàmm, defal ko jàmm rek, am Ayca, ñu doxal gaaw.
Nit ku baax. Ndiaye, dafa am benn xibaar bu ma gis démb.
Waaw.
Xaw a reetaan lu démb ñu koy Tasaare. Fële ca Vélingara. Ñu ne imam ba doon xeex ak noddukat ba.
Naay ba, waaw.
Dóor ko ba damm ñaari tànk ak damm loxo bi.
Ah, gis naa ko ci journaux yi de. Vérifié nga ko?
Ndiaye, woo naa sama waaja. Dama yaakaaroon Tamba la sax, ma woo Moussa Oumar Gueye. Moom wax ne ma Vélingara la.
Ah d'accord, Moussa Omar Gueye Tamba, mais Pape Ousseynou Diallo, Observateur, correspondant l'Observateur à Tamba, indi na fi xibaar xalaas bu yéeme, mais bala ñu ciy sori, dafa am benn waay boo xam ne bi Xalaas Express la.
Waaw.
Waay joo xamante ne ji Samba Gueye la tudd. Samba Gueye. Lieu de naissance Sas Ndiafaji lañ ci bind de, Sas Ndiafaji. Fatick la nekk moom Samba Gueye. Dañoo for ca Auchan bu Mbour benn pochette boo xam ne pièce am moo ci nekk ak xaalis bu bari. Pièce am moo ci nekk ak xaalis bu bari, ci Auchan bu Mbour la ñu ko for. Bu dul moo ko moom it, pochette ba moom carte d'identité bii gis nañ ko ca. Carte d'identité bi ci turu Samba Gueye la, Sas Ndiafaji la dëkk, fa la juddoo kon ca diwaanu Fatick. Waaw, loolu de lañ ci gis. Léegi nag moom Samba wala ku ko xam, li muy wër bu ko bëggee gis na dem ca Auchan bu Mbour.
Bu Mbour.
Voilà, mu laajte ko.
Bu mag ba.
Voilà.
Mais de même que Modou Diop tamit juddu le 13 septième mois 1980 fële ca Mbàkke, dëkk ginnaaw raay Daaru Xudóos. Dañoo for permis de conduire am léegi léegi, permis biométrique yi. Fële ca côté Parc Hann.
Ok.
Nañu jokkoo ñun, ñu teg ko ci yoon.
Xam nga bii Pape Ousseynou Diallo yónnee ñu lu xew.
Lu mu doon, Ndiaye?
Mbir mu yéeme. Ñàkk kaaraange gi ñuy wax muy insécurité gi am ci dëkk bi. Moo dellu siwaat ci anam bu yéeme. Comme film. C'est-à-dire dafa am benn boutique boo xamante ne ji, bon, ñu baal ma ci kàddu gi, ay naari gànnaar ñoo ko yor. Ca Bala ma nga département bu Goudiry. Keroog ñeenti nit ñoo ñëw ak seeni ngànnaay, sol seeni kagul, yor ay seen fetal, yor seeni wàcce ci seeni moto. Attaqué boutique ba.
Song.
Waaw. Ñee ñu fa fekk gaañ nañu leen. Jël nañ fa xaalis bu bëri. Am na sax koo xamante ne ji ndeysaan Abdourahmane Fall la tudd, ci borom ci nekkoon ci boutique bi. Gaañ gu metti lañu ko gaañ ba jamono ji ma nga hôpital. Mais dañuy déglu kenn ci ñu yoroon boutique yi di wuyu ci turu Mouhamed Fall. Moom ay gaañu gaañu la jëlee ci mbagg bi, ma nga woon hôpital foofee, fa la ko Pape Ousseynou Diallo fekk.
Fa la ko jëlee.
Dana la nettali ni ak
ni film bi demee.
Affaire bi damaa gën a tuuti si boutique bi. Damaa dem si kër bi, dama am benn soxla foofu. Ndekete damaa delluwaat, damaa fekk benn waa ji mu ngi taxaw si bunt bi, mu ngi may xaar. Daf ma dóor benn bant. Encore bu mu dóoree, man damaa dem si boutique bi. Bu mu ñëw si boutique bi, damaa dugg si bunt bi rek, mu dóor ma si fetal bi. Bu mu dóor si fetal, damaa daan da waaw, damaa meer rek. Affaire bi xam lu mu demee. Affaire bi mu yàggee, damaa dëgg beneen ci suñu mag, mu ngi ko wax waaw, bul ko gaañ, bul ko gaañ. Léegi affaire bi, xam nga affaire bi yàgg noonu, dafa def 2 minutes, 3 minutes. Encore gaañ bi mu jël lu mu jël, encore mu dem.
Ñaata la jël?
Ah, lu mu jël man kay xaw ma ñaata la. Xaw ma ñaata la.
Yan heure la woon?
Heure ay de 9 heures 39 wala 9 heures su guddi.
Fan la la gaañ?
Moom dafa ma gaañ fii.
Bal la la dóor?
Bal la ma dóor.
Yow rek la gaañ foofu?
Déedéet, man ak keneen.
Keneen ki fu mu ko gaañ?
Dafa ko gaañ si fii place fii, xaw ma nu ko xaw ma nu tudd si Waaw, si fii.
abdomen bi. Ci wet bi.
Waaw.
Ñaata la ñu woon bandi yi?
Man damaa gis ci trois bi. Ci suñu mag bi man ni moom quatre la.
Quatre la ñu. Voilà. Lu ñu yore woon?
Lu mu yore.
Oto wala moto?
Man gisuma moto, gisuma oto.
Dañu muuroon seen kanam.
Wallahi dafa muuru si kanam bi. Dafa masque. Moom lu mu wax yow du ko dëgg. Ay wax lang-langam bu bëri. Doogal jóot lu mu wax yow du ko dëgg.
Ah, ñoom loolu lañ.
Waaw. Lu mu wax yow du ko dëgg.
Xamoo olof la?
Xaw ma olof la, xaw ma pulaar la, xaw ma séeréer la, xaw ma si dara. Moom lu mu wax yow du ko dëgg. Dafa bëri ay lang foofu.
Léegi yow nguur gi lan nga leen di wax pour ñu sécurité beeg yooyu?
Nguur gi, ah, dama wax si nguur gi bi ma ni ah, ma dimbal ma si borom boutique bi, mu am ay sécurité foofu rek, loolu la wax.
Lii mi ngi doog a am foofu. Mi ngi doog a am Bala.
Bon, sécurité si Bala.
Waaw, lii gaañ.
Waaw, mos na ñëw si boutique bi. Si boor ay 23, ay 3 heures si guddi. Mu dindi si porte bi, mu dugg foofu, mu jël lu mu jël, mu dem. Mosul attaqué comme lu mu attaqué yoon bi. Loolu mosul am.
Attaque bi bu mi ngi doog a am.
Waaw, loolu mosul am.
Ñu dóor leen balu fetal.
Loolu mosul am.
Mosul am.
Kii mooy première yoon lu mu am.
Pourtant man zone boobu, Opération de sécurisation yi ma fay dégg bari na de.
Bari na fa trop.
Mais Sénégal mooy réew moo xam ne booy teggi pexe ngir jubal, nit a ngi teggi pexe yu ko rëy ngir dëngal.
Ngir gën a dëngal kay.
Mais tooñ nañ ko de.
Ngir gën a dëngal.
Tooñ nañ ko de. Kii di li mu dund fii du ko fàtte bu mukk.
Affaire yi baaxoo wuñ ko fii de, Ndiaye.
Ah.
Mais Ndiaye, Vélingara kan moo fa nekk nga ni?
Vélingara.
Waaw.
Kan moo fa nekk ci lan?
Maanaam ci suñu correspondant yi.
Lu xew?
Man histoire boobu ñor na ma de. Imaam bi dóor noddukat bi.
Waaw, d'accord, amul problème.
Xam nga Dafa am lu may fàttali bi ñu nekkee booy.
Dinaa la ko lijjanti.
Amoon na suñ koñ, mais pas dóor de. Paa bi doon ñëw pour noddu, fekk ñu tëj jàkka ji, muy tëb miiru jàkka ji, daanu, ñaari tànk yi dam. Sama maam benn xarit la.
Ah bon?
Xadafi ma maam moo.
Xam nga man dafa am yoo xamante ne ji comme damaa weexu dunq, dama koy moytu.
Mais nag Ndiaye, bizarrement nag yooyu yàgg na ci kii yi de.
Lu xew Wakam nga ne?
Ci li nga jógee léegi Ndiaye, insécurité.
Wakam.
Yaa ilaahi Ndiaye, ndaw si daa ñibbi këram ay minuit. Gaare otoom di tëj garage am pour dugg. Bandi na jamet ci kanamam. Génnee seeni paaka.
Looy wax ni?
Maa la wax lii comme film. Génnee seeni paaka.
Wakam la xewe?
Wakaam gii, corniche. Minuit.
La ilaha.
Génnee seeni paaka. Nangu oto ba. Ba kayit yaag carte grise yaag lépp a ngi ci biir oto ba. Saaga mag lépp lañ jël.
Yóbbu.
Te li ci gën a doy waar Njaay mooy ndaw si mi ngi taxaw nii jàkkaarloog ñoom di yuuxu, nit ñi taxaw seen balcon di ko xool.
La ilaha illallah.
Njaay, déglu ndaw si.
Voilà, man la ñu agressé woon fii nii Wakam Corniche en fait. Donc du coup gis nga dama nekkoon si affaire ànd ak gendarme yi et tout, war a identifier, tu vois. Bon, affaire bi daal ni mu demee, dama ñibbisi en fait, sama buntu kër la Wakam Corniche. Donc ma gaare, bi ma gaaree nag, d'habitude su ma gaaree damay bàyyi sama portière ubbeeku, ma ubbi buntu kër gi ba pare soo koy tëj portière bi nag, verrouillé, dugg. Donc cette fois-ci donc j'ai fait pareil. Donc bi ma wàccee juste rek, dama dugal caabi ji nag ci buntu kër gi bay ubbi rek, bay waaj a ubbi rek, si la ñaar génn en fait, ñaari xale yu góor génn. Donc bi ñu ñëwee dañ ma buuxaat, ma delluwaat si oto bi noonu, toog nag si siège bi. Donc kenn ki xoj ma, après ñu ne ma su ma yuuxoo rek dinañ ma rey. Par contre gisuma woon nag ni dafa am troisième personne nekk te biñ may def noonu, troisième personne bi wiiri na dugg ci biir oto bi nag, yore paaka teg ma ko en fait. Ñu ne ma waaw, dañ lay rey kay, dañ lay rey léegi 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 sax. Donc après par la suite si la ma kenn si ñoom ki ma xojoon ne ma ne kii dañ koy yóbbu sax, affaire yooyu noonu. Donc keneen ki tamit ne waaw, dañ koy yóbbu kay. Ñoom ñu muy buux nag pour ma gën a dugg si oto bi et tout. Donc par la suite si laa leen wax bu ngeen ma yóbbu fu ngeen ma jëmee et tout, jël de te ngeen a jël li ngeen soxla, affaire yooyu noonu. Donc si lañ jël, si laa la yëkkati sama, ñu ne ma ina caabi oto bi, ma jox leen. Après ma yëkkati sama saak nag, bi ma yëkkati sama saak si laa gis nag ñaar ñi, kenn ki ma xojoon ak ki ma tiim, ñuy xool saak, ma gis seen bët dem ci saak bi. Donc si laa sukk en fait, glissé si seen kii, seen tànk yi. Donc bi ma glissé noonu sukk nag, si la sama um bi dal. Donc mi ngi métti sax ba léegi. Donc bi sama um bi dalee, man ma glissé entre ñoom ñaar daw. Donc bi ma dawee nag, maa ngi fi ma taxaw di yuuxu nag, di yuuxu leen, di yuuxu pour quartier bi ñëpp yeewu. Ñoom ñi ngi dugg, kenn ki bëggoon ma suivre léegi, ñeneen ñaar ne ko déedéet déedéet, bàyyi bàyyi ko, bàyyi ko, ñu leen ñu dem, ñooñu jàpp. Donc si lañ duggaat ci oto bi nag. Donc bi ma dawee, man fi ma taxaw maa ngi leen di gis. Donc maa ngi yuuxu sàcc, affaire yooyu noonu, au voleur et tout. Donc ñoom ñi ngi ko, parce que mënuñu woon taal sama oto bi en fait. Ba ML 350 la, matriculé DK 72 62 AK. Et donc par la suite bi ñu looloo gën a tax sama xam ni que mënuñu taal oto bi, parce que bi ñu duggee rek, même pour def contact c'était compliqué. Donc ils ont fait au moins 5 minutes ci buntu kër gi pour taal oto bi. Donc du coup nag si la yuuxu naa ba sonn, yuuxu naa ba sonn. Donc kenn génn, noonu lañ taalee oto bi dem. Donc yóbbu sama saak bi amoon sama permis, sama carte d'identité, sama carte bancaire, sama ay carte assurance et puis voilà, ak xaalis 50 000 mi ngi woon ci portefeuille bi aussi. Donc voilà, ak caabi, sama caabi kër mi ngi woon ci lonkaay lonk ak caabi oto bi en même temps. Donc yooyu yëpp la ñu jël, après tracé dem. Fi ma dëkk ay kii rek ma wër, voisins yi rek ma wër. Ki si instant yi ñëpp ngi dox si ay voisins rek ma wër. Góor boutiquier, ñaari boutiquier seq nañ ma ay voisins. Mais bon, bi ma yuuxoo noonu woote affaire yooyu, am na ñoo xam taxaw dañ taxawoon seen kaw Balcon, affaire yooyu noonu di may ne naa daw affaire yooyu, mais kenn wàccul. Léegi nag bi ñu wàccee nag ñoom, fekk na oto bi dem. Ba oto ba demee nag si la ñuy soog a wàcc en fait. Mais sinon man bi ñuy defar bi pour taal ak yooyu noonu yëpp, maa ngi taxaw di leen gis man fi ma taxawee woon. En même temps di yuuxuwaale, mais personne n'est descendu. Donc voilà, après ça nag si la ñu wàcc et tout, fekk ñoom c'était trop tard. Oto bi couleur bu blanche la en fait. Waa papier yi ñu ngi woon si biir te carte grise bi sax carte grise barré la. Donc du coup si sama tur lañ koy def, mais instant yi dañ ko barré parce que sa retardeur sax mooy loi bi génn léegi pour le 15. Donc dama bëggoon changer waale en plaque yu bees yi en même temps AA yi. Donc ay vers minuit la si Wakam Corniche.
Mi ngi noonu Ndiaye.
Kii de ñaar am na. Am na sang-froid lool ba mu gëm yàlla lool. Parce que lii ñu ko jëlal ak ñii ñu ko def nii, su doon mën a gendarme sax du ma tax a wax.
Réaction bi.
Non, mais moom wax na ko ci tey. Léegi li ñu ko mën a dimbalee. Xam nga ñun Xalaas dañoo am page Instagram bu am doole.
Effectivement.
Xalaas RFM l'officiel. Na la jox photo oto bi.
Bu dee yor na ko.
Bon, sûrement, ah xanaa waru koo ñàkk baa mu wax ñu nu ñu mel rek. Ñu boole kook détails yi Instagram. Xalaas RFM l'officiel.
Oto bi nee na bu weex la.
Voilà, bu ñu ca demee. Jombul bu ñu ko gisee parce que yi ñu fi mës a dugal yépp feeñ na. Mën ko jàppale ci loolu. Beneen bi sopp mooy.
Waaw.
Wax na lu am solo. Nee na bañ koy agressé nit ñaa ngi koy gis. Léegi nag ñaar da cee am. Benn mooy bu ñu wàccoon jàppale ko, rey agresseur ba, wala rey kenn ci ñoom, coow topp leen. Muy benn. Bu ñu leen reyee ñu ñàkk. Léegi nag mbir moo xam ne boo ci duggee doo xam noo ciy génne, li la ciy may jàmm mooy nga toog seetaan. Xam naa loolu la. Na sant yàlla sax parce que am na ñoo xam ne bu doon ñoom dañ ko filmer. Waaw, filmer agression.
Waaw, mais nag Ndiaye tamit pour man nag am na benn xaw ma manque d'humanisme la xaw ma lan la, mais aussi Sénégal foo ñu xoolaat suñu bopp de.
Déedéet, nit ñi mënuñu koo fajal seen bopp.
Gis du question Ndiaye fajal sa bopp sax, mais Ndiaye wallu sa morom aussi.
Nooy def?
Man la yuuxu sax ci sot la bokk.
Waaye mais femme bi leen dàq yuuxu. Nooy def? Lenn li ci kaw lañ koy lijjantee. Gis nga boo jàppoon ab agresseur mu leer ni kii jàpp na. Nga corriger ko correction bu mat, soit nga dagg loxo bi, ñu baal ma ci kàddu gi, wala leneen. Keneen dootu ko def.
Tigi.
Mais tant que ñu ngi leen di bay bayal, bu ñu demee taxaw leen tribunal, vol commis avec xaw ma lan arme nangam sangam, jugé leen, tëj leen 6 mois, ñu génn lijjantiwaat.
Wala 3
fi jóg. Te femme bii bu repêché woon dañu koy rey. Am nag njaboot, am ay doom te paas ñeent ngi yoo xam ne boo ko jëlelee jigéen rek gaañ nga ko: doomam, jëkkëram, otom, oram.
Surtout bi nga mujjee wax nag.
Boo ko du la ko baal bu mukk.
Mais Ndiaye, man dafa am lu mu bëggoon tamit ñu lijjanti ko. Mooy grâce yi ñuy def comme grâce yi. Grâce yi, xam nga président mooy def grâce. Mais du moom mooy bind liste ne diw ak diw ak diw la ñuy gracier. Souvent am na ci ñoo xamante ne dañ ciy dugal ay ñuut njaaj ñuy gracier ñenn ñeeg ñooñu. Da ngay gis tey ku def benn agression léegi bokk ca grâce ba génnaat dellu ci la nga ne woon.
Waaw, gis nañ.
Dégg naa nga revue de presse bataille bi koo xamante ne dañ naan bi mu génnee kaso matul sax une semaine.
Mooy ki rey étudiante bi.
Ah mais voilà, donc nag nañu xoolaat ñuy gracier tamit nag.
Waaw, sur qui la laaj de.
Nañu xoolaat ñuy gracier. Temps yi insécurité bari na, ay wakaam yii nii, wakaam quartier yoo xamante ni kenn mosu fa xalaat yenn yi.
Man nag su ma doonoon ab defkatu ñaawteef, agresseur ak sàcc, dinaa moytu dëkk lébu yi.
Wakaam ak Yoff.
Ah dama daan dëkk.
Yaa wax dëgg de Ndiaye, yaa wax dëgg.
Dëkk naa seen biir diir bu
Laa ilaha illallah.
Fu ñu jëm?
Ca Baye Ndiouga Niang lañ jëm.
Baye Ndiouga Niang.
Waaw.
Lu ko dal?
Xale bu jigéen bii. Nee na dafa feebar. Bi mu feebaree bopp bi da doon metti ba jàpp bët yi. Moom nag da doon yëngu ci maanaam business ak tukkee dama ko ñëw. Benn xaritam boole ko Baye Ndiouga Niang pour mu faj ko. Mu jokkoo ak Baye Ndiouga Niang, Baye Ndiouga Niang di ko defal ay listixaar ak yooyu. Maanaam bi mu ko seetalee nee na moom gis na ko.
Pour mu faj ko li ko dal.
Waaw.
Baye Ndiouga Niang ophtalmo la.
Baye Ndiouga Niang xam naa ne non kii la.
Maamani.
Maamani waaw. Bi mu ko seetalee wax ko ci seet bi, nee na moom gis na ko ci seet bi, donc jàpp na ni kii mën na koo faj. Mu tombé woon ak jamono confinement bi. Mu koy yónnee xaalis. Avant confinement bi nag commencé nañoo jëflante ñoom ñaar. Ba mu yónnee ko ba waaj laaj ko yéreem ak benn valise bu ndaw. Muy tegal ko ci oto mu dem. Ñu tëj dëkk bi. Mun ko bagage yi mënul ñëw. Mais bi mu yére bi demee ba tey, lu ko waaj laaj mu jox ko.
Lu ko Baye Ndiouga Niang laaj.
Lu ko Baye Ndiouga Niang, Baye Ndiouga Niang di ko laaj ba bu laaj ko lu toll ak 3 millions et quelque ba mu dem dugg ci leb banque yu kenn xamul.
La ilaha.
Njaay kii foog nga déglu ko ndànk-ndànk ak fa liggéey ba tojee. Ndax Baye Ndiouga Niang moo ko tere woon.
Jox ñu.
Déglu.
Man problème bi mooy dama doon voyage di dama ko ñëw, mais après dama amee benn métti bopp moo sonal, ça fait 3 ans wala lu ko ëpp ma ngi nii maa ngi faju. Léegi nag bi sama papa gaañoo, après sama métti bopp bi daf ma sonal sonal ba bon di téye sama bët yi. Par la suite si la amee sama benn xarit boo xam ne moom itam dafa amee woon comme genre feebar boobu, mu boole ma ak benn waay ju ko faj bu dëkk Touba. Mu ngi tudd Baye Njuga lay joxe, mais turam dëgg mu ngi tudd Njuga Ñaa, Touba la dëkk. Ba ma booleeg moom jox ma numéro am, woo ko téléphone ne ko pour mu ñaanal ma, xoolal ma lan la méttitu bopp bi, comme dem naa hôpital, dem naa fu ne mënuma faju, kenn xamul lu ma dal, est-ce que nee naa rajo naa duñ gis dara. Moom mu defal ma ay ñaan, dama seetal. Moment bi may seetal, bu la seetalee rek danga naan ci yéen ñaan dëgg, parce que day wax bopp bi ni mu lay dalee, ni mu lay def lépp dala koy wax. Bi ma commencé xoolal rek dama ne kii xanaa dafa dëkk sama kër pour xam sama feebar bi nan la may dalee. Man ak moom ñuy dem, mu may ñaanal, mu laaj ma 10 000 fay, moom laa koy fay. Ma jël 50 000 yi ma envoyé ko. Bi ma ko koy envoyé dama ne ko na ma jox turam, mu ne ma noonu naa ko envoyé par Orange Money, nangul woon joxe turam, mais bàyyi ñu ko rek lay joxe parce que bëggul nit ñi xam turam dëgg. Ma envoyé ko par Orange Money. Léegi bi ma ko envoyé par Orange Money, mu may defal ay ñaan, dima defal ay ñaan ba par la suite mu laaj ma sama benn yére ak benn valise, ne naa ko def ci valise bu ndaw parce que affaire yi rawaan la, ngelaw la bu ma dugg te daf ma sonal, nu mu mënti def naa ko envoyé. Topp ma si loolu, naa ko envoyé, naa ko envoyé, parce que rawaan dañ ko laaj sama yére pour mën ma defal ñaani. Valise bu ndaw bi dina ma ci defal ay sàngat ak ay garab yoo xam ne moom lay musloo ci sama bopp bi. Mu topp ma si pendant 2 jours, ma yeew fajar dem boobu maraîcher, envoyé ko valise bi, jël ba sama benn yére dugal ci, mu dem. Bi ma ko envoyé valise bi ak sama yére boobu, boobu laa tàggali ko ak sama sago. Boobu la ma moom, boobu la ma am lu ma wax dama koy def. Bi loolu demee mu ne ma rawaani xool nañ ko, mais lépp lu mu sa ñàkk ci sa feebar bi dina ñëwaat. Kooku loo xalaat rek gëmloo na ma ko. Daf may laaj su ma amul sax dama koy wëri ji ñëw jox ko, te danaan ma demal, su ma demee damay am ñëw jox ko. Lépp lu ma am si àdduna ba sama papa lu ma bàyyiloon sama ndono papa lépp dama ko jox, envoyé ko. Bu tayee mu naan ma ay nagu ñaari nawet lay jënd, ay 450 000 dama koy dem jox. Passepartout dama ko jox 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 ba amatuma, dama dem sax banque leb fa 700 000 jox ko. Fu mu toll nii nag ay bor topp na ma si, lu nekk topp na ma si. Woon nañ ko, ku ko woo da lay coupé rejeté la, wala mu bloqué la, envoyé la si kii la, bloqué la WhatsApp. Daw naa daw ba sonn nag. Depuis ci confinement ba ba léegi maa ngi koy topp, janvier ba léegi, pour mu fay ma sama xaalis delloo ma, mu bañ. Liggéey boobu mën naa ne moom la ma def lu ko dindi mooy daf ma waxoon ne ma ñaan bi tànk parewul doo dugg armeer. Ma ne ko waa baax na. Yàlla def ma dem suñu dëkk pour ziyaare sama papa. Dama jàpp ba set dem armeer yi, du ma dugg si armeer yi rek mu mel ni dañ maa yenneeku, ku ma yenoon àddina rek yenneeku ma. Jour boobu la sama xel mi ñëwaat, ma xam ne kii daf may nax. Jour bi ma duggee armeer la gàllaaj boobu noonu toj. Boobu ba léegi maa ngi koy topp di ko woo, su ma kawee mu ne ma doo jot dara, fu la neex demal. Sama numéro bu mu xam da koy filtré. Turam dëgg-dëgg ak santam bi nu ma def ba xam ko ci transaction yi xew nii laa jël ma envoyé ko ko Wave. Si laa gis Njuga Ñaar, ma xam ne kii Ñaar la sant, tudd Njuga. Tey ji soo ko doon envoyé xaalis ba mu plafonné du ko nangu def par code, da koy jaral defaat beneen numéro mu envoyé la. Am na ñaari numéro. Man nag sonn na ba fa sonn yem, parce que yaakaar naa dama doon faj ba mujjee ci ay bor topp ma ci. Tante naa def loo xam ne tey ji yàlla na ma yàlla baal, neexul yàlla suñu borom. Jéem naa xaru ñaari yoon, nit di ma gis te ñi ma dëkkal ba léegi mënuñoo xam. Damay dem bay xaru, heure bu ma nit gisee géej day mel ne dañ naan ko diw xar moo ko tax a jug. Dinañ ma gidde di ma waxtaanal ba ma ñibbisi waat. Te fa mu toll nii nag sonn naa nag, sës naa. Su ma amul ku ma dimbali fii ak ay fan di ngeen ko dégg te dinaa def lu neexul yàlla, dinañ ma ñàkk ndax lii gàcce la. Ñi ma dëkkal sax mënuñoo xam lu may souffrir. Damay xëy suba ba ngoon jot, solo ba jekk di dox te duma xam lu may dox parce que naqaru xol laay dund. Man li may daj man rek maa ko mën a xam, ku ma ko waxul tey jii nii mënu koo xam. Li ma ko envoyé lépp lépp ça fait 3 millions yu teg la, parce que ñaan bi mi ngi nekkoon ci confinement bi. Après par la suite ñu tëj yoon bi. Bi ñu tëjee yoon bi mu ne ma mënu mën a envoyé bagage bi. Yoon bi ubbee nag mu may wax tey suba ëllëg ngoon si laa demee dëkk ba. Si bi ma demee dëkk ba nag si la ma affaire bi mel ni dafa dañ.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demande solution la carte Dakar Plateau Cap Sénégal construit en 1900 sama dafa la waxoon yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale le wat Sénégal ko jàmm 1964 ba Diouf 80 wala 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam xaar ba ki war a bëgg jot président ko kal waroon fa lay wote. Salaamaaleykum.
Kii de bu ma ko jotee dinaa ko wax li ma ko bëgg a wax. Ay SNDS ndeysaan, ay kenn xëy ay nopp waay SNDS yàlla na dee ci la ko xorom rek.
Mani salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mani.
Salaamaaleykum.
Papa Loum.
Standard.
Mani, yaa ngi may dégg?
Allo, allo, dégguma kat man de. Standard, sa nopp yi kañ lay baax? Salaamaaleykum.
Mani, maa ngi lay dégg, dama ni.
Ah.
Ndax yaa ngi may dégg bu baax laa wax.
Nga ni ndax yaa ngi may?
Dégg.
Yaa ngi may?
Moom nag ay mbiram man.
Man kay déggoo ma tudd nag, yaa ngi may tudd, nu koy waxee nit. Kii de yàlla dee ci takku xorom noppam yi bu ci jógul dana mbir boppam problème de.
Yaa ngi may dégg, mu ne yaa ngi.
Allo, nga ni lan nga
Dama ni. Waa léegi lan moo waral sa woote ci biir palais bi?
Lan moo waral?
Sa woote.
Ah, sama woote.
Waaw.
Waaw, ma ni Standard.
Waaw.
Tàngoor bi ñëw na de.
Tàngoor wan?
Tàngoor bi ñëw na de.
Ma ni wan tàngoor a ñëw?
Ah.
Fan nga dégg tàngoor?
Fan nga dégg?
Fan nga déggu tàngoor? Yow ñu ngi jub sedd, jëm sedd, nga naanu tàngoor, loolu mooy lan?
Nga ni ñu ngi jub?
Ma ni sedd la ñu jëm.
Ah waaw, sedd nga ni sedd la ñu jëm.
Waaw.
Waaye fi mu toll dëkk bi tàng na de.
Déet, lan moo ko tàngal? Lu tàngal dëkk bi?
Xam nga baykat bi bu bayee ba waxtu wi ñu toll nii.
Waaw.
Xam nga balaa sedd da ñëw, balaa sedd da ñëw.
Waaw.
Ay waay Standard, balaa sedd da ñëw.
Ma ni maa ngi lay dégg, waaw.
Ah.
Waaw, nga ni balaa sedd da ñëw.
Dégg ko mi ngi may soog a dégg. Waaw, ma ni balaa sedd da ñëw.
Waaw.
Faawu tàngoor li nga xam ne ngelawal jaas bi.
Waaw.
Bii ñoral gerte geeg, ñoral ñebbe jeeg, ñoral mboq meeg yooyu, faaw mu dikk ba pare. Bu dikkee nag, bu dikkee.
Ah.
Ci ngay gis nag, dégg nga maam, man barki dem laa gis koo xam ni tuñ maa nga xara xara xar ba ca mbagg ya.
Déedéet kay.
Ma ne ah, kii de tàngoor bi jàpp nag, waaye nag jub nañu sedd.
Ma ni.
Ma bëggoon ay repas yu ma joxe.
Ma ni yow da ngaa bayoon wala bayoo?
Ah.
Da ngaa bayoon wala bayoo?
Da ngaa?
Bay nga wala bayoo ren?
Ren bayuma, ren bayuma.
Ah.
Ren bayuma ndax ren damaa amul woon jiw.
Da ngaa amul woon jiw?
Aw ma woon jiwu, aw ma woon jiwu.
Man yow woote woo fii ban président ma dégg mu ne jox na la jiw bu baax.
Nga ni joote woo?
Ma ne président joxu la jiwu ren.
Président joxuma.
Jiw, jiw.
Président de jiw yi bi mu génnee daf ma cee fàtte.
Suleymaanu amrin
Laaluma jiw, laaluma engrais, joxuñu ma gerte, joxuñu ma ñebbe, joxuñu ma dara. Maa ngi nii ba ren jiwu ma. Loolu nag da lay wan ni kon séddale bi jëme na boor.
Ah, yow loolu nga gis.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne tey jii seeni tool ba léegi nii mi ngi ni wëyëng. Ndax wax dëgg yàlla buñ joxee nit ñi nga xam ne ñoom lañ jox gerte gi, dañ ko war a séddale baykat yi.
Ah.
Waaye boo bëggee def bii bukki, bii duur, bii sàmba, am na ñoo xam ne duñ ci jot.
Ah aya.
Te président loolu da ko war a vérifier. Am na ñoo xam ne ba tey jotuñu seen jiwu, te maa ngi nii ren bayuma, defuma dara, maa ngi nii toog taw, xam nga ne loolu àq la.
Ah, wa baax na. Léegi bu président ñëwee ma ne ko lan?
Nga ni bu?
Léegi bu président ñëwee lu ma koy wax?
Bu président ñëwee.
Waaw.
Nga ni ko.
Ah.
Comme ren joxuma jiw.
Waaw.
Na ma yóbbu ci pare bi.
Nga lan?
Ma defal ko directeur campagne am.
Boy ma mani Papa Loum.
Duggal ko Sénégal gépp li ko war mu gañe combat am.
Mani.
Ouais.
Votre correspondant peut-être pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.
Dag may coupé.
Mani coupé naa la.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Merci de rester fidèle à la radio Futur Média. L'heure du Flash Info, à la présentation Georges Déthié Diop. Élection locale de janvier prochain, les cours d'appel continuent.